Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi sallam, noo ngi leen nuyu te di leen siyaare ci bërëb bu tedd bi, ci pàkk bu tedd bi. Ñi jël ci nuyoo yi ak siyaare yi Cheikh Ahmadou Moustapha mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, ak mboolem ñi nga xam ne nekk ci ñu koy jàppale ci liggéey bi. Ni ñu ko baaxoo def ci waxtu wi, di tàmm ay te di tànn ay thème ci diine, di ko fàttalante ak mbokk yi, di ko nafar. Tey ñu tànnoon thème bu am solo boo xam ne thème bu mat a bàyyi xel la, te mooy sillatu rahmi, te mooy jokk mbokk. Am solo gi nga xam ne am na ko ci lislaam, ak yitte ji nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala jox na ko, ak li ci nekk ci ay njariñ, ak nan lañ ko mën a jàngatee ba nga xam ne kenn ku nekk dana ko mën a bàyyi xel ba boo fi jógee tey nga jël ci bind boo xam ne boo fi jógee danga ko mën a garder ba waxtu wi. Sunu mbokk Sëriñ Mouhamadou Jiite moo nu koy defal, di ko ñaan su ma defal ko tawfeex ba mañ koo jariñu bu baax a baax. Ñu diglu ko bu baax a baax te fas yéene koo taataan. Di ñaan mbokk yi ñëpp ñu ànd ko teewlu, ñi ci biir jumaa ji ak ñi ci bitti jumaa ji. Ku mën a agsi ci biir itam moo gën, ndax liggéey la bu am solo boo xam ne kenn ku nekk war na ko bàyyi xel te di ko teewe. Kon xam naa duñu guddal ndax waxtu wi maanaam xat na. Dañuy jox suñ Moodu rek ci mu duggal ñu directement ci mawdu bi. Su ko defee kon suñ Moodu, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alxaa'ili fi muhkami tanzilihi: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba. Wal qaa'ili aydan: yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allati xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaalan kathiran wa nisaan. Wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Summa salaatu wa salaamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah, xayri man xabada rabbahu wa wasala rahimahu, wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fas yéene waxtaane kon thème bu am solo ni ko Baay Sëriñ jiite waxe, muy jokk ak mbokk, muy thème boo xam ne nii lu yitteel jamono la, ñëpp war koo bàyyi xel, ndax bokk am na ay àq yu war yoo xam ne kenn du ko sàggan lu dul koo xam ne rek sànk na ab cëram ëllëg yawmal xiyaam, wala nar naa sànk ab cëram ëllëg yawmal xiyaam, nar na ñàkk ab yoolam. Ndax ak bokk day seere ki ko doon jokk ci àdduna daan ko taxawee bu yawmal xiyaam ci jokk gi mu ko daan jokk. Te loolu ab xadis la boo xam ne ñu ngi ko nett jëlee ko ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne: wa kullu rahimin aatiyatun yawmal xiyaama amaama saahibiha tashhadu lahu bi silatin in kaana wasalaha wa alayhi bi xatiatin in kaana qataha. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne ak bokk wala képp ki borom bokk ëllëg yawmal xiyaama sa bokk googu dana soppiku jëmm ñëw taxaw di seeral borom jokk yi mu ko daan jokk ci àdduna. Su fekkee daana ko jokk daan ko taxawee mu seeral ko fa kanam sunu borom. Waaye fekkee daana sàggan ak bokk nag daan ko dagg daan ko ñaawal ba tey mu seerloo ci kanam sunu borom. Te ak bokk nag bu seeree faaw sunu borom dana nangu ak seereem, ndax bi ko sunu borom bindee wàcc ko ci àdduna da ko wax ne ko danaa jokk képp ku la jokk danaa ko jokk, waaye képp ku la dog danaa ko dog. Kon nag jaam bi na ragal boromam kon ci bokk gi, te jéem a rafetal lu ci jéem ko rafetal ci kem kàttanam, ndax jokk ak bokk bokk na ci topp Yàlla yi gën, bokk na ba ci jëf yi gën a suñu borom gën a sopp, nga xam ne jaam bi dana ci sàkkoo jege boromam. Rawat na nag jëm ci ñaari way jur yi, rawat na jëm ci ñaari way jur yi nga xam ne suñu borom moo leen jox wàccuwaay bi jëkk ci jokk ak bokk.
Ngir bor bi nga xam ne maanaam ku ne amee na leen ko, te it muy bor boo xam ne nii mënee su ko matal mukk, ndax maanaam mënee su ko matal mukk moom muy àqi waajur. Kon jokk ak bokk dana waral tuyaaba ju baree bari, waaye dogg na muy dog ak bokk dana waral ba tey mbugal mu méttee métti ëllëg yawmal xiyaam, wal iyaasu billah. Te loolu fis na loo ci alxuraan karim ak sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mbokk yi tedd yi, thème bi xam naa incha allah dañ koy maanaam day tëdd nii rek, mooy danañ njëkk a wax incha allah bu neexee suñu borom ci maxna rahim, baatu rahim lu muy tekk ci luxa ak ci sharia, ak bu ñuy wax jokk ak bokk boo maanaam silatu rahim boo boole ñaari baat yi ak maxna silatiha muy jokk ak bokk, loolu lu muy tekki. Kon baatu rahim la ñuy njëkk a leeral ci luxa ak ci sharia, doog cee teg nag boo ko booleeg silatu rahim, sila nag muy silatu rahim, ñoom ñaari baat yooyu ñu wax doo ko leeral maanaam lu muy tekki. Suñ ci noppee nag ñëw kon andi leen ci ay alxuraan yi tedd yi nga xam ne maanaam ñoo ñëw di leeral waruk jokk ak bokk tey di ca soññee. Suñ ca jógee danañ wax leen ci ahadis yi nga xam ne nii hadis yonent bi yi nga xam ne dafa ñëw di leeral ngëneel jokk ak bokk, waaye di feddliwaale ak waram. Buñ noppee ñu teg ca xuqubaat yi, maanaam yi nga xam ne kuy dog ak bokk la ko suñu borom di fayee ci àdduna. Suñ noppee teg ci bokk yi nga xam ne moom am nañ àqi ak jokk, ñoo amee àqi ak jokk, ñoom lañu war a jokk. La ñu mujj nag mooy melokaan ni ñuy war a jokk ak bokk. Kon loolu bu ñu ko waxtu mayee incha allah moom lañ bëgg a leeral. Kon ñi njëkkee waxtu wi, ñi njëkk a teg waxtu wi rek dañuy dugg kon ci thème bi. Su ko defee maxna rahim muy ar-rahimu ci cosaan bu ñu delloo ci téere yi loxo yi dañoo wax ne ar-rahimu al mawdihu allati yataxawlu fihi maa'u rajuli wal mar'atin insaanan. Ñu ne rahim mooy barab bi nga xam ne ci la ndoxum ku góor ak ku jigéen gi di soppi ko am di transformé woo nekk nit ba doon nit, gannaaw bu mu jaaree ci ay jaar-jaar yu yéeme te doy waar. Mag ñi fi nekkoon daan ko firee ci wolof këmbukaay, moom baatu rahim këmbukaay. Boo koy jàmp nag arxam ngay wax moom rahim, comme ni ko suñu borom waxee ci alxuraan karim ni huwa alladi yusawwirukum fil arham kayfa yashaa. Suñu borom mooy ki leen di melal la ci bi ngeen nekkee ci maanaam këmbukaay yi, ni ko soobee, ñi nekk góor, ñi jigéen, ñi weex, ñi ñuul, ñi texe, ñi texe di, ñi gudd, ñi gàtt, topp ko di wéy. Kon loolu mooy arrahimu, maanaam loolu lay tekki kon ci loxa, mooy kon barab bi nga xamee ne maanaam ndoxum ku góor ak ku jigéen fa la ñuy soppi ko ba doon nit ci biir jigéen. Ñu koy wooye këmbukaay ci wolof. Bu dee maxna rahim nag ci sariya mooy ak bokk lay tekki moom arrahim ci bu dee ci sariya ak bokk lay tekki. Moo tax ñuy wax jokk ak bokk, moo tax ñuy wax silatu rahim, maanaam jokk ak bokk. Moom nag day séddale ko ci sariya ñaari xaaj. Moom rahim daa am lu ñuy wax rahim mahram, bokk goo xam ne ko armal la, ak rahim xayru mahram, ak goo xam ne nekkul ko jóg armal. Rahimun xay mahram mooy fi nga xam ne ak bokk day doon ab jegeñaale boo xam ne day araam nga takk ko, maanaam sëy day araam seen diggante. Kon baatu rahim li muy tekki mooy ak bokk, mahram gi li muy tekki mooy araam ak dencante. Mu am nag ab takk-takk, te mooy bépp ñaar ñoo xam ne rek ak jegeñaale ak am dox na seen diggante, nga xam ne bu ñu nattaloon kenn ki muy góor ki ci des nekk jigéen, kon sëy day aram seen diggante. Ni ki baay yi ak ndey yi ak mbokk yu góor yi ak mbokk yu jigéen yi ak maam yu góor yi ak maam yu jigéen yi ak maanaam baay tax yi ak bàjjan yi ak nijaay yi ak tànta yi ba fa maam ba ca sunu maam aadama, ak doom yi ak seeni doom ak sët yi ak seeni sëtaat, maanaam ba fa àdduna yam. Kon loolu mooy rahim mahram, maanaam bokk goo xam ne ni ko armal la, sëy aram na ci diggante bi. Bi ci des mooy rahim xayru mahram, mooy bokk goo xam ne maanaam sëy aram ci diggante bi, te mooy bokk gi ñu waxoon léegi rek. Te loolu mooy niki doomi baay tax yi ak doomi bàjjan yi, doomi nijaay yi, doomi tànte yi. Kon ci gàttal ak bokk ñaari xeet la foofu, mooy rahim mahram ak xayru mahram. Bu ñu wax ak jokk ak bokk nag, ñoom ñaar ñëpp dañuy dugg ci biir, maanaam ci biir jokk ak bokk. Ñaari bokk yëpp dañuy dugg ci biir jokk ak bokk, amul kenn ku ci seetee ci ñoom. Kon loolu mooy maxna rahim ci cosaan wala ci loxa ak ci sharia. Bu ñëwee nag ci maxna rahim, maxna silatu rahim, boo boole ñaari baat di wax silatu rahim nag lu muy tekki, ginnaaw bi ñu leeralee kon baatu rahim ci loxa ak ci sharia, kon maxna maanaam rahim muy boo boole ñaari baat di wax silatu rahim lu muy tekki, Dañoo wax ne silatu rahim mooy al ihsaan ilal aqaaribi wa isaalu ma amkana min al xayri ilayhim wa daf'i ma amkana min al sharri anhum. Ñu ne kon jokk ak bokk maanaam mooy rafetal jëm say bokk ak loo mën ci àggale aw yiw ci ñoom, maanaam nga àggale ko, waaye loo mën ci fanqaleen aw yiw ba tey nga fanq ko. Kon loolu mooy jokk ak bokk ci gàttal. Safaan ba nag mooy dog ak bokk, mooy def safaan loolu, te mooy ñaawal jëm ci ñoom ak ñàkk rafetal baa jëm ci ñoom, te it loo gis ci aw ay doo leen ko fanqal. Kon loolu mooy dog ak bokk. Ñaareel tomb bi kon mooy warug jokk ak bokk ci alxuraanu karim. Aaya yi nga xam ne kon ñooy tegtale warug jokk ak bokk, ñu indi ci yenn aaya rek. Bokk na sunu borom fi muy waxee ci suuratu nisaa yi ci aaya bu njëkk bi ni wattaqullaha alladi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Ne na ngeen ragal seen borom bi nga xam ne bu ngeen di giñ ci moom ngeen di giñ, waaye na ngeen ragal, na ngeen moytu ak bokk, maa moytu koo dog, moytu koo dog, wala ngeen di gàttañu ci àqam, ci àq ak bokk. Kon aaya bi leeral na kon leeral gu leer kon warug jokk ak bokk, ndax tere gi mu tere dog ak bokk moo digle kon safaan bi, ndax comme ni ngeen ko xamee digle ak tere dañoo am ak tàqoo. Soo teree dara rek kon digle nga safaan ba. Kon bu ne na ngeen moytu dog, na ngeen moytoo dog ak bokk, kon daa digle kon ñu jokk ak bokk te di ko maanaam di ko rafetal. Bokk na ci aaya yooyu ba tey yi tegtale maanaam warug jokk ak bokk ci même saar boobu ci aaya 36 fi sunu borom di waxee ni wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi dhil qurba. Ni ngeen jaamu Yàlla te bañ ko boole ak dara, te rafetal jëm seen yar waajur ak ci seeni bokk, seen bokki jegeñaale. Bokk na ba tey ci aaya yooyu di junj maanaam warug jokk ak bokk. Sunu borom fi mu waxee ci suuratul Israa ci aaya 26, mu wax ne wa aati dal qurba xaqahu, na nga jox boromuk jegeñaale àqam. Ba tey suuratu Ruum ba tey aaya 38, 38, maa ngi fi wax ba tey ne fa aati dal qurba xaqa, fee daa wa aati, fii mu ne fa aati, na nga jox boromuk jegeñaale àqam. Kon saxal na ne foofu jegeñaale ay maanaam àq joo xam ne maam jum amee la, ba noppi digle na ñu maam ñu jox ko àq jooje. Kon loolu ba tey digalu lu leer ci waru jokk ak bokk. Bokk na ba tey ci aay yooyu di digle jokk ak bokk fi suñu Borom di waxee ni inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkar wal baxyi ya'idukum la'allakum tadhakkarun, ci suuratu Nahl aaya maanaam 90. Aaya boobu kon Cheikh Mouhamad Dem radiyallahu anhu da koo firee ni inna Allaha ya'muru bil adli mooy suñu Borom mi ngi digle maanaam ak maanaam, te mooy bañ a ëppal ak bañ a sàggan ci mboolem xeetu jaamu Yàlla yi. Wal ihsaan nag mooy lépp looy def mbaa lépp looy wax nga jublu ci Yàlla yi kese. Wa itaa'i dil qurba mooy nga jox borom ak jege ñaale àqam te moytu koo tooñ, doo ko jox ñeneen ñi seen àq te moytu leen a tooñ. Neen itaay sil qurba mooy maanaam nga jox borom ak jege ñaale àqam te moytu koo tooñ, doo ko jox ñi ci des seen àq te moytu leen a tooñ. Wa yanhaa anil fahshaa'i wal munkar mi ngi digle nga am ngeen moytu lépp loo xam ne yoon da koo tere mbaa mbajum rus bañ ko. Wal bax yi ak maanaam tooñ, te mooy mi ngi digle maanaam ngeen moytoo tooñ seen mbokk ak téye àqam. Kon aaya boobu moo gën a mat kon ci digle ak tere yi ci mboolem alxuraan. Moom it kon tegtal na kon warum jokk ak bokk, ba teg ko sax ci ñetteelu place bi ci bi mu waxee inna laa ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba. Bokk na ba tey ci aaya yooyu di leeral waru jokk ak bokk fi suñu borom di waxee ci suuratu Ra'd ji aaye 21 ni wallaziina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al xisaab. Mu ne ñi nga xam ne dañuy jokk lépp lu Yàlla digle ñu jokk ko, te loolu ak bokk ci la, ñuy ragal seen boroom te ragal maanaam ñaaw rek la ga ëllëg yomal xiyaam mu ñaaw xisaab ba. Aaya boobu imaam Saxdi yu dafa wax ne wa hada amun fi kulli ma amara Allahu taala bi waslihi min al imaani bihi subhanahu wa bi rasulihi wa mahabbatihi taala wa mahabbati rasulihi wa linqiyaadi li ibadatihi waxdahu la sharika lah wa li taati rasulihi wa yasiluna abaahum wa ummahatihim bi birrihim bil qawli wal fi'li wa adami xuquqihim wa yasiluna al aqarib wal arham bil ihsani ilayhim qawlan wa fi'lan wa yasiluna ma baynahum wa bayna al azwaji wal ashaabi wal mamalik bi adaa'i xaqihim kaamilan muwaffaran min al xuquqi ad-diiniyati wa dunyawiyya. Imaam Saadi yu dafa wax foofu kon ne Suñu borom dafa ne kon ñi nga xam dañuy jokk li Yàlla digle ñu jokk ko, mooy ñu jokk lépp loo xam ne Yàlla digle ñu jokk ko. La ca jiitu mooy maanaam jokk xablul imaan, muy buumu gëm Yàlla, te mooy buumu diina ji. Ndax suñu borom moom wax ne waxtasimu bi hablillahi jami'an, na ngeen mooy ci buumu suñu borom gi yéen ñëpp. Ndax mooy lim njëkk a digle kon ñu jokk ko muy buumuk diine. Bi mu waxee wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, na ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko boole ak dara. Mu waxaat feneen ba tey wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun, binduma nit ak jinne du ñu jaamu ma. Kon àdduna ku fi ñëw dangaa fasandikoo ak sunu borom. Ndax bi mu waxee ne alastu bi rabbikum, ndax du ma seen borom, lañ ko tontu mooy dañ ne ko ah kay. Mu daañu jox ñu àdduna ne ñu kon dem leen, àddunaa ngi doon ci seen kanam. Kon àdduna kërug nattu la. Melokaan wi ñu jokkee buumu gëm Yàlla nag ak yonenteem mooy wéral sa pas-pas, aar ko ci lépp lu koy yàq, moo xam ci biir la bàyyi ko wala ci biti. La ciy dimbali nit ki nag ci loolu mooy mu xam lu diinam, fexe ba jàng maanaam diinam, xam ko bu wér, mooy tax mu mën a aar pas-pasam ci lépp lu koy yàq. Mu ne gannaaw bu ñu jokkee nag buumu gëm Yàlla, dañ cee teg di jokk nag li ñuy wax xablul mahabbati, maanaam buumu sofeel gi dox seen digganteeg seen borom ak seen diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te mooy daan maanaam ñu bëgg Yàlla ak yonenteem bëggeel goo xam ne maanaam mooy féete kaw gépp mbëggeel. Bokk na li teg nag maanaam warug jokk buum googu mooy fi sunu borom waxee ni ci suur Tawba, ñu xul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa aswaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinun tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasu xatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Aay boobu mu ne sunu borom mu ne sekkee seen bàyyi ak seen doom yi ak seeni mbokk ak seeni soxna ak seeni jegeñaale ak seen alal ji nga xam moom ngeen fàggu ak commerce bi nga xam ne moom ngeen ragal mu lamb ak dëkkuwaay yi ngeen dëkkee tànn ko def ko muy dëkkuwaay yi neex di ko bànneexoo. Fekkee loolu moo leen gënal maanaam Yàlla, moom ngeen gën a sopp ci sunu borom, ci ndigal sunu borom ak ay tereem ak jihaad ci yoonam bi, kon na ngeen xaarte fuglawu mbirum sunu borom. Su léegi sunu borom dikk ak mbiram. Sunu borom nag du maanaam du jubal way génn ci ak topp. Mu waxaat fi ne ba tey ne wallatina amanu ashaddu hubban lillah, ñi nga xam ne gëm nañ sunu borom ñoo gën a tar ak sopp ci sunu borom. Te mooy jullit ñi, ndax yéefari ñoom buñ masaa jaamu xërëm yi, bu aw ay masaa ñëw wala musiba, dañ fay bàyyi xërëm yi dem jàpp ci Yàlla. Ab jullit nag moom lu mën di xew du bàyyi Yàlla mukk. Bokk na ba li tegtal maanaam waruk jokkuk maanaam mbuumu mbëggeel googu mooy suñu borom di waxee ci suuratul Ahzaab ni annabi awlaa bil mu'minina min anfusihim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam moo gën a yey ci jullit ñi seeni bakkan ak seen bopp. Loolu Cheikh Muhammad dem daa wax ne bu la sa bakkan woowee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woole, kon na nga bàyyi sa bakkan te wuy ji li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote. Kon nag saa yoo xamee ne sa bakkan mi ngay digal loo xam ne nii lu neexul Yàlla te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga ni maanaam dafa tere woon loolu, kon na nga bàyyi loola te ñëw ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Ba tey bokk na ci lii tegtal waru jokk buum googu ba tey mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis ne ñett ngi ni yoo xam ne nii ku ñu nekk ci yow da nga am neexu ngëm Yàlla. Te mooy boo demee ba sunu borom ak yonenteem gën la, maanaam nga gën a bëgg Yàlla ak yonenteem ci lépp lu dul ñoom ñaar. Mu waxaat fi ne ba tey ni kenn ci yéen du gëm lu dul bu dama koo gën a bëgg, dama koo gënal doomam ak waajuram ak mboolem nit ñi. Kon aay yooyu ak xaddis yooyu day tegtale kon maanaam waruk sopp sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ñi nga xam ne nag ñooy jokk ak li Yàlla digle, ñoom Yàlla ak yonente maanaam ñoom moom la ñu gën a sopp ci lépp lu mën a doon. Loolu mooy tax ñu mën a womatu ci jaamu ko na mu waree, jaam goo xam day tegu ci ak sellal ak topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp goo xam day tegu ci sunna. Mu ne bu ñu jógee ci loolu ñuy jokk maanaam buumuk àqi njureel mu te mooy buum gi dox ci seen diggante ak seen yaari waajur, ndax mooy bokk nañu digal suñu borom subhanahu wa taala, ndax daa wax ne bil waalidayni ihsaanan, da nga rafet jëm ci ñaari waajur yi. Kon ñu jokk seen waajur ñi nga xam ne maam ñooy seen bunt ci àdduna, ñoo waral seen ñëw ci àdduna. Te nañ koy jokk mooy lépp luy wax mbaa jëf rek na rafet jëm maam jëm ci ñoom, te ñàkk leen a maanaam dënge mooy ñàkk mooy seen digal ci lépp lu ñu digal te muy lu neex Yàlla. Buñ ci jógee dañuy jokk ba tey maanaam bu mu jegeñaale gi ci seen mbokk jegeñaale yi, ñu jokk buum googu ba tey ci, ndax moom bokk na ci suñu borom bi maanaam ci yi mu dig lañ jokk ko, ndax li mu wax ne bi dil xurbaa. Su ko defee ñoom dañuy jokkoon bokk yooyu ci rafetal jëmee ci ñoom lépp lu ñuy wax mbaa ñu koy jëf rek jëmee ci mbokk day nekk lu wax ju rafet mbaa jëf ju rafet. Suñu noppee dinañ jokk ba tey dox seen diggante, buum gi dox seen diggante ak seeni soxna, pex ak seeni àndandoo ak seeni surga. Ku ci nekk ci ñoom rek maanaam la la war ci seen ay àq yi dox seen diggante nga matal ko ba mat sëkk, moo xam àqi dina wala àqi àdduna.
Mu mel ne kon sabab bi tax kon jaam bi di jokk li ko Yàlla digal, maanaam mooy ragal Yàlla ak ragal bisub xisaab ba. Moo tax mu wax ci mujj ga ni wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu al xisaab. Kon ragal Yàlla gi ak moytoo juyoo ak moom ak gàttal wala gàttal lu maanaam ci ay ndigalam, loolu moo leen di musal ba duñ ba tax moo leen dimbale ba tax ñuy jokk lépp lu ñu war a jokk. Kon aay yi ñoo rot kon ci waru jokk ak bokk lenn ci aay yooyu, xam ne des na yu bari waaye loolu doy na sëkk. Tomb ñetteel bi kon ñu ñëw ci ngëneel yi maanaam jokk ak bokk ci sunu def salaatu lam, ngëneel yi nga xam ne moo ñëw ci rot, moo rot ci jokk ak bokk. Ba ci njëkk mooy xadis bi ñu jëlee ci ummul mu'minin Aïsa radiyallahu anha, mu wax ne Yonent salaatu daa wax ne arrahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu man wasalani wasalahu llaahu wa man qata'ani qata'ahu llaahu, rawaahu Muslim. Te aras dañu wax ne moo gën a màgg maanaam ci li Yàlla bind. Kon aju gi ci bokk ak bokk aju nag, kon ak bokk boobu aju ci li gën a màgg ci Yàlla bind, loolu day teg la kon man ak bokkul lu kawe mbir la, te it palaasam ci fa sunu borom lu màgg màgg la. La muy wax nag moom ak bokk day wax ne day wax maanaam ngir bégal ñi koy jokk ni képp ku ma jokk sunu borom dana la jokk, sunu borom dana la jokk ci wépp yiw ci addunaam ak ci diineem. Waaye muy wax ba tey di xupp ñi nga xam ne ñooy dog ak bokk ni képp ko xam dog nga ma sunu borom dana la dog, maanaam sunu borom dana la xañ wépp yiw ci àdduna ak àllaaxira. Mu waxaat ba tey ci beneen xadis boo xam ñu ngi ko nettali ci ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, moo xam ne inna Allaha xalaqal xalqa xatta ida faraxa min xalqihi qaalat rahimu hada maqaamu alxaa'iti bika min alqatia. Mu ne sunu boroom waaw hada maqaamu alxaa'iti bika min alqatia, qaala naam ama tardayna an asila man wasalaka wa aqtaha man qataaka, qaala bala ya rabbi, qaala fa huwa lak fa huwa laki. Mu ne sunu boroom daa bind bi mbindeef bi mu leen bindee ba noppi nag ak bokk daa taxaw fee daal di wax ne sama taxawaay bii kat mooy taxawaayu aju muslu aji ak aji wéeru ci ku ko dog ci àdduna. Suñu borom ni ko waaw, ndax gërëmoo, ndax bëggoo boo képp ku la jokk ma jokk ko, képp ku la dog ma dog ko? Mu ne ko ah kay, mu ne ko defal naa la loolu. Mu wax ci benn xadis ba tey buy fedd ñaari xadis yooyu, ñu jël ko ci Abdurahman Ibnu Awf radiyallahu anhu, mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni qaala, sunu borom wax na ne qaala Allaahu ana arrahmaanu wa hiya rahimu shaqaqtu laha isman min ismi man wasalaha wasaltuhu wa man qataha batattuhu, rawahu Abu Daawud wa saxahu al Albani. Mu ne Yonent bi daa wax ne sunu borom dafa wax ne man maay Rahmaan, maay yërëmaa kon bi, kii moo di ak bokk, damaa xar sama tur, damaa xar aw tur boog ci sama tur, képp koo xam ne jokk nga ko danaa la jokk, waaye képp koo xam ne dog nga ko danaa la dog. Kon ñetti addis yooyu leeral nañ kon ngëneelu jokk ak bokk. Kon jaam Yàlla goo xam ne boo ko taxawee, boo ko defee na mu war a suñu borom jokk la ci wépp yiw, waaye boo ko sàgganee suñu borom dog sa digganteeg wépp yiw, googu jaamu Yàlla am na ngëneelu màgg màgg. Bokk na ba tey ci ngëneel yi jokk ak bokk yi nga xam root na ci xadis, mooy jokk ak bokk lu yéen santam dinkaane woon la. Ndax jël na ci xadis Abi Darra radiyallahu anhu mu wax ne awsaani xalili bi xisaali min al xayri awsaani an la andura ila man huwa fawqi wa an andura ila man huwa duni wa awsaani bi xubbil masakini wa dunuwi minhum wa awsaani an asila rahimi wa in adbarat wa awsaani an la axaafa fillahi lawmata laa'im wa awsaani an aqula alxaqa wa in kaana murran wa awsaani an ukthira min la xawla wala quwwata illa billah fa innaha kanzun min kunuusil janna, rawah Ibnu Hibbaan fi saxiixihi. Abu Dharr daa wax ne Yonent sanatam mi sama xarit dama dénk ay jikko te bokk na ca jikko yi ci jikko yu baax yi te bokk na ca ma bañ a xool ku ma féete kaw, naa xool ñi nga xam ne ñoom maanaam maa leen féete kaw man, ndax booy foo xool ki la féete kaw doo mën a sant Yàlla, kon ngay xool ki nga xam yaa ko féete kaw yow. Mu ne dénk na ba tey maanaam mu bëgg miskin yi way ñàkk yi ak di leen jege di ànd ak ñoom. Mu dénk ba tey may jokk ak bokk, donte bokk ak bokk damaa wan gannaaw naa koy jokk man. Mu dénk ba tey ma bañ a ragal ci sunu borom yedd ku may yedd. Mu dénk ba tey maanaam may wax dëgg ak lu dëgg metti metti naa koy wax. Mu dénk may bari di wax laa hawla wala quwwata illa billah, ndax loolu ndàmm la ci ndàmbi àjjana yi.
Kon foofu yonent sallallahu alayhi wasallam kon dénk na Aba Zarra googu, Aba Zarra moom bokk jokk ak bokk. Bokk na foofu, bokk na ci ngëneel jokk ak bokk daa bokk ñett yi nga xam dañuy mot li ngëm Yàlla ak jaam bi. Ndax Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali na wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyasil rahima, wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Rawaahu Buxaari. Mu yéen san daa wax ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, boo amee gan na nga ko teral. Waaye képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm ne bis penc dana ñëw, na ngay jokk sag bokk te di ko rafetal. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm ne bis penc dana ñëw, booy wax na nga wax lu baax. Kon bokk ak bokk kon bokk na ci li mot li ngëm Yàlla ak jaam bi. Bokk na ci ba tey ngëneel jokk ak bokk, mooy jokk ak bokk bokk na jëf yi suñu borom gën a sopp gannaaw bi gëm Yàlla jàllee. Loolu xadis la boo xam ne nii Abu Ya'la indi na ko ci musnadam bi, ñu jël ko ci benn waay bu bokk ci min xam mu wax ne: ataytu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi nafar min ashaabihi fa qultu: anta alladi tasumu annaka rasulullah? Qaala: naam. Qaala: qultu: ya rasulallah, ayul a'maali ahabu ila Allah? Qaala: al imaanu billah. Qaala: qultu: ya rasulallah, summa ma? Qaala: summa silatu rahim. Qaala: qultu: ya rasulallah, summa ma? Qaala: al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Qaala: qultu: ya rasulallah, ayul a'maali abghadu ila Allah? Qaala: al israaku billah. Qaala: qultu: ya rasulallah, summa ma? Qaala: summa qati'atu rahim, summa qati'atu rahim. Qaala: qultu: ya rasulallah, summa ma? Qaala: summa al amru bil munkari wa nahyi anil ma'ruf. Waa jooju daañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko fekk mu nekk ci biir saxaaba yi, ni ko: yow yaay kii ne yaay ndawal sunu boroom? Mu ni ko waaw. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, jëf yi ban la ci sunu boroom gën a sopp? Mu ne ko xanaa gëm Yàlla. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, ban moo ci topp? Mu ne ko xanaa jokk ak bokk. Mu ne ko: yow yonent Yàlla, ban moo ci topp? Mu ne ko xanaa digle lu baax di tere lu bon. Mu ne ko waaw, sunu boroom jëf yi ban jëf la ci gën a bañ? Mu ne ko mën na xanaa bokkaale Yàlla. Mu ne ko ban moo ci topp? Mu ne ko xanaa dog ak bokk. Mu ne ko bu ci topp? Mu ne ko xanaa fekk lu bon loo waroon tere xanaa di ko digle, fekk lu baax loo waroon digle ba noppi di ko, loo waroon a digle ba noppi di ko tere, mooy safaan bi, maanaam digle lu bon tere lu baax. Yéen yooyu la suñu borom gën a bañ, ñett yooyu. Kon nag jokk ak bokk foofu bokk na ci suñu borom gën a bëgg ci xadis boobu. Bokk na ba def ñu gënee li jokk ak bokk mooy dana waral njëgal suñu borom subhaanahu wa taala, te dana woyofal maanaam xisaab ci jullit bi ëllëg yawmal xiyaam. Ndax roon na ci xadis boobu ñu ngi koy jëlee ci Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma, moo xam ne anna rajulan ata nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasulallah, inni asabtu danban aziman fa hal li min tawba? Qaala: hal laka min um? Qaala: laa. Qaala: hal laka min xaala? Qaala: naam. Qaala: fa birraha. Rawahu Ahmad wa Tirmidi. Waa ji daañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: man kat yow Yonent bi Yàlla bi, damaa def bàkkaar bu rëy rëy, ma bëggoon na nga wax ma ndax am na tuub bu ma mën a def maanaam ba bàkkaar booba tegg, maanaam tegg sama kaw. Mu ne ko ndax sa wayjuru jigéen mi ngi dund? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax sa tànt mi ngi dund? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee ci sa tànt kon na nga ko baax, mooy na nga jokk ak bokkam, la war sa diggante ak moom ci moom daal na nga ko def. Kon na nga dem ci sa tànt rafetal maanaam jokk ak bokkam, lépp loo xam xam nga ci lu baax nga defal ko ko te fanqal ko lépp loo xam ne ab safaan la. Kon nag ginnaaw tànt kon moo am wàccuwaay boobu, kon jëlal naa kon way jur. Kon moo tax jokk ak bokk moom loo mën di wax ci ay ngëneelam maanaam des na lu bare bare, mën na su wax lépp. Ndax Yonent sallallahu moo wax ci xadis bu ñett jëlee ko ci Xaalid ibnu Zaydin Abi Ayuba al Ansari, mu ne anna rajulan qaala nabi sallallahu alayhi wasallam: axbirni bi amalin yudxiluni aljanna. Fa qaala nabi sallallahu alayhi wasallam: ta'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa tuqimu salaat wa tu'ti zakat wa tasilu rahim. Rawahu Buxaari Muslim. Mu ne daa am ci waa ji wax waajom daañu Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko damaa bëgg nga wax ma jëf joo xam dana ma taabal àjjana bu ëllëgee. Yonent sallallahu ni ko da ngay jaamu sunu borom te bañ koo boole ak dara, tey taxawal julli, tey joxe asaka, tey jokk ak bokk. Kon jokk ak bokk foofu bokk na ci kon ci jëf yi taabal nit àjjana.
Ba tey bokk na liy dëgëral di feet ni jokk ak bokk dana taabal nit àjjana, xadis bi nga xam ne ñu ngi ko jël ci Abdullah ibnu Salaam radiyallahu anhu, mu wax ne Yonent bi daa wax ne: yaa ayyuhan naasu afsu salaama wa athimu taama wa silul arham wa sallu bi layli wan naasu niyaam tadxulu jannata bi salaam. Rawaahu Ibnu Maaja wa saxahu al albaniyu. Kon foofu Yonent bi leeral na kon sabab yi tax a dugg àjjana, te mooy romb sa mbokkum jullit wax ko asalaamaaleykum, ak di joxe aw ñam, togg aw ñam di ko joxe, ak waa ak jokk ak bokk, ak it yëpp yoon woo xam ne boo fa jaaree rek dana tax maanaam nga jokk ak bokk ba tey nga def ko, ak it bàyyi ba guddi nit ñëpp nelaw nga jóg di julli yow dong. Te loolu bokk na jëf yi tàbbal nit àjjana, ndax jëf ju daa bokk ci jëfi sellal, ndax jëf jooju maanaam nit ñi dañ ko dul yër, dañ ko dul yëg, moo tax suñu borom rek la yaag suñu borom dong la moo tax. Kon noog nuyoo muy noog nuyu sa mbokkum jullit, ak joxe aw ñam, togg aw ñam joxe, ak jokk ak bokk, ak bàyyi ba nit ñi nelaw nga jóg di julli, yooyu dana tàbbal nit àjjana. Bokk na ba def ñi ngeen jokk ak bokk mooy dana yokk wërsëg waaye di guddal aw fan. Moom jokk ak bokk dana yokk wërsëg di guddal aw fan, ndax jël na ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Rawahu Buxaari wa Muslim. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne képp koo xam ne bëgg nga suñu borom maanaam yokk sa wërsëg, yaatal sa wërsëg, waaye yeexe sab dig, guddal saw fan, na ngay jokk sag bokk. Boo amee ay jub ay bokk na ngeen jokk di rafetal jëmee ci ñoom. Kon ci xadis boobu Cheikh Ibnu Jabrin daa wax rahimahullah, dafa wax ne kon wa dhalika anna Allah subhanahu yujaasi alhabda min jinsi amalihi, faman wasala rahimahu wasalahu llahu taala wasalallahu taala ajalahu wa rizqahu waslan xaqiqiyan, wa didduhu man xataxa rahimahu xataxahu llahu taala fi ajalihi wa fi rizqihi. Mu wax ne suñu borom subhanahu wa taala day fay jaam bi ci xeetu jëfam ji. Koo xam ne jokk nga sag bokk, suñu borom da lay jokk ci sa dig, jokk la ci sa wërsëg, jokk goom jokk wóor gu wóor wóor lay doon, maanaam ku ko def rek gis ko. Safaan nag mooy boo dogee sag bokk, suñu borom day dog sab dig, wala day dog ci sab dig, dog la ci sa wërsëg, maanaam daal gàttal sa wërsëg, tey du la may gudd fan, wala yaasu billah. Bokk na bari ci liy dëgëral di fedd li xadis boobu li nga xam ne Xaakim nett na ko ci Mustadrak ak Tabaraani yu jël ko ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, xaala xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jalla la yu'ammiru bil qawmi ad-diyaara wa yuthmiru lahum al amwaala wa ma nadara ilayhim mundu xalaqahum bughdan lahum. Qiila wa kayfa dhalika ya rasulallah? Qaala bi silatihim arhamahum. Ibnu Abbas dafa wax ne Yonent sam daa wax ne suñu borom azza wa jalla dana dundal këri aw nit, di baril seen alal, te ba mu leen bindee ba léegi mosu leen a xool ngir bañ leen. Ñu ne ko waa loolu nu mën a amee yow Yonent bi Yàlla bi? Mu ne xanaa jokk ki ñu jokk seen bokk moo ko waral, jokk ki ñu jokk seen bokk. Kon jokk ak bokk lu am solo la. Bokk na ci ba tey ngeen ne jokk ak bokk mooy ki jokk ak bokk suñu borom du ko gàcceel àdduna ak àllaaxira, ngir wax sayyidatuna Xadija radiyallahu anha ji moo waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee ci moom di lox, mu ne ko: kalla wallahi maa yuxsika Allah abadan, innaka la tasilu rahima wa taxmilul kulla wa taksibul ma'duma wa tuqri dayfa wa tuhinu ala nawaibil xaq. Muttafaqun alayhi. Bi Yonent sallallahu ñëwee ci Sayyidatuna Xadija di lox, Sayyidatuna Xadija da ko wax ne ko: mukk, yow suñu borom du la gàcceel mukk, du la gàcceel àdduna ak àllaxira, ndax yow da ngay jokk ak bokk, di rafetal ak bokk, waaye di muñal ñëpp, di supporter ñëpp, te lu waaye ñàkk nga fàggul ko ko, di berndeel gan, di dimbal nit ñi maam ci xew-xewi jamono yi. Kon ni ki noonu ba tey kii jokk ak bokk it noonu rek la, suñu borom du ko gàccaal. Ki nga xam day jokk ak bokk te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom du ko gàccaal. Te it lu mu gën di jokk ak bokkam di gën koo rafetal, ngëm yàllaam di gën a dëgër, ak rek yàllaam ba tey di gën a sell. Bokk na ba tey ci ngeen a jokk ak bokk dana fegal nit ki deegu ñaaw, ndax jël na ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu wax ne sallallahu alayhi wasallam daa wax ne: man sarrahu an yumiddallahu fi umrihi wa yuwassi'a fi rizqihi wa yadfa anhu mitata suu'i falyattaqillaha wal yasil rahimahu. Mi ngi ci Majmuu Zawaa'id bu al-Haythami yi, Tabaraani bay indi na ko ci Mu'jamul Awsat. Mu wax ne kon képp koo xam ne bëgg nga suñu boroom yokk saw fan, yaatal sa wërsëg, Jañal la deegu ñaaw, na nga ragal sunu borom te jokk sa bokk. Kon ragal Yàlla ak jokk ak bokk dana fegal nit ki deegu ñaaw, dana yokk wërsëgam, dana guddal aw fanam. Bokk na ba ci ngeen jokk ak bokk, maanaam ma nga yee topp sa ñaari wajur gannaaw bu ñu faatoo, maanaam sa ñaari wajur faatoo ba noppi nga di leen topp. Ngir wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngi wax ci hadis boo xam ne Albani yu andi na ko ci saxiixam, ñu jël ko ci Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne man ahabba an yasila abaahu fi qabrihi falyasil ixwaana abihi min ba'dihi. Mu ne Yonent bi daa wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa jokk sa wajur gannaaw bu mu faatoo, nga am sa wajur faatu na ba noppi nag nga bëgg koo jokk, na nga xool ña sa wajur, sa jur, sa mbokki wajur, maanaam nga dem jokk leen, ak ña sa wajur amoon leen maanaam ak cofeel, nga dem jokk leen. Kon tànk ya sa wajur amoon ci jokk ak bokk, yow solo saw daal la jéem a dox tànk yooyu. Boo ko defee kon yaa ngi jokk sa wajur doon damañ ca bàmmeelam ba. Ndax loolu da ci juddoo mooy dana tax maanaam ñooñu ngay jokk di ñaanal sa wajur ya, ndax dañ xam ne kat yow mii yaa ngi dundal kóllëre ak sa wajur wa. Su ko defee danañ ko ñaanal di ko sàkkul yërmande ak njégal ci sunu borom. Bi ñu mujj kon ci ngeen jokk ak bokk mooy dana seere ki koy jokk ëllëg yawmal xiyaam jokk yi mu ko doon jokk, ni ñu ko waxee ñu tàmbali bi. Loolu xadis boo xam ñu ngi ko nett, ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, qaala qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa kullu rahimin aatiyatun yawmal xiyaama amaama saahibiha tashhadu lahu bi sila in kaana wasalaha wa alayhi bi qati'a in kaana qata'aha. Mu ne gépp bokk ëllëg yawmal xiyaam dana soppaliku jëmm ñëw taxaw ci kanam sunu borom, wax ne yow sunu borom, diw mii kat bañ nekkee ci àdduna dama daan jokk di ma rafetal. Fekkee daa nga ko jokk, loolu la ak bokk di wax. Su fekkee da nga daan dog ak bokk, day wax ne yow sunu borom, kii kat dama daan dog ci àdduna daan ma ñaawal. Kon nag jokk ak bokk kon lu mat a bàyyi xel la. Kon yooyu mooy ngëneel jokk ak bokk. Lu bari la mëni sut lim lépp, waaye loolu doy na sëkk. Ñu ñëw kon ci ñeenteel tomb, te mooy xuqubaat yi, te mooy kuy dog ak bokk la ko suñu borom ne fay ci dog goog muy dog ak bokk, li ko Yàlla fayee. Bokk na ci yooyu mooy yi suñu borom gën a bañ, dog ak bokk ci la. Donte sax waaw fekkee jokk ak bokk bokk daa bokk ci jëf yi gën, kon dog ak bokk day bokk ci fi suñu borom gën a bañ. Su fekkee dog jokk ak bokk daa bokk ci jëf suñu borom gën a sopp, kon dog ak bokk muy safaan bi day bokk ci jëf yi suñu borom gën a bañ. Ni mu ñëwee ci xadis bi ñu wees woon léegi ni bi ñu waxoon sànq ci gannaaw, waaye ñi nga xam daaw ñëw ci wax ko ni ko ban ci jëf yi moo gën, ban ci suñu borom, ban ci jëf bi moom la suñu borom gën a bañ bokk, ban ci jëf yi la Yàlla gën a bañ? Mu ne ko bokkaale Yàlla. Mu ne ko bu ci topp? Mu ne ko xanaa dog ak bokk. Mu ne ko bu ci topp? Mu ne ko xanaa muy digle luñ tere ak tere luñ, wala boog digle lu bon ak tere lu baax. Bokk na ba tey ba ci yi nga xam ne maanaam dana suñu borom dana ko fay kii dog ak bokk ci àdduna, mooy Yàlla dana ko rëbb ba noppi maanaam tëxal ak déggam, déggug biiram, ba noppi gumbaal bëti xolam. Loolu mooy li mu wax ne fa hal hasiitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mel ne dañ koo laaj foofu ni ko lan mooy fayu ñiy def loolu, ñooñu nga xam dañuy yàq ci suuf di dog ak bokk. Mu ni ulaa'ika allaziina la'anahumullahu fa asammahum wa a'maa absaarahum. Mu ne xaj na yéen kon bu ngeen faloo, bu ngeen amee pouvoir ci kaw suuf, am ak pal, da ngeen di yàq ci suuf, di mooy Yàlla ak di dog ak bokk. Mu ne képp ko xam ne yaa ngi def loolu day, suñu borom dana la sol yërmandeem tey dana tëxal sa dégg ba boo déggee ak waarem mbaa wax ju baax joo mën a jariñu doo ci jariñu, waaye boo gisee ak njub doo ci mën a tegtaloo ba mën caa gindiku. Kon loolu mooy seen ak fay ñoom, képp ku jóg ak bokk loolu mooy ak fayam. Mooy suñu borom dana ko rëbb tey dana tëxal maanaam ak déggam, gumbaal bëti xolam. Moo tax nit kon su ko Yàlla joxee daraja, jox ko pouvoir, jox ko ak pal ci suuf, jox ko wërsëg wu yaatoo yaatu, su ca boolewul tawféex nag, su boobaa mën naa beew ni Xaaruna beewe woon. Su ko defee muy fàtte ay bokkam, te ko fàtte say bokk nag ngir alal, seytaane mooy méngoo say mbir, tarxi sasal sa xol ci yoonu njub, rey sa yëg-yëg maanaam ba dootoo gestoo say ñooñ, te doo laaj sab jegeñaale. Li fi nga mujj kay mooy da nga mujj sax di masqué wu say jege, maanaam say bokk ak di leen daw. Waaw, mën ngaa dem sax fu sori dëkk fa sax ngir bañ say bokk gis la, te loolu dara jëru ko, wal xiyaas billah. Bokk na ba ci li sunu Boroom ne fayee kuy dog ak bokk, li ko Yàlla fayee mooy dog ak bokk dana waral ak perte ci àdduna ak àllaaxira, ndax sunu Boroom moo wax ne alladina yanquduuna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul xaasiruun. Mu ne ñi nga xam ne dañuy fecci kóllëre sunu Boroom gannaaw bi ñu fasantee moom kóllëre ba noppi, ñu dog li Yàlla digle maan koo jokk, te loolu ak bokk ci la.
Li Yàlla digle ku ko jokk, ñoom ñu koy dog, te loolu ak bokk ci la. Ba noppi ñu yàq ci kaw suuf di def ay mooy Yàlla yu baree bari, ñooñu bokk nañ ci way perte ñu ëllëg yowmal xiyaam. Kon koo xam ne doo jokk say bokk, doo nemmeeku say jegeñaale ci aw yiw ak ci saw yiw ak alal ji la Yàlla jox, kooku njariñ nekkul ci moom, tey duñ séentu ci moom aw yiw. Ndax koo xam ne doo jëriñ say jegeñaale ci la Yàlla jox, kon kooku mu ne su séentu ci moom benn njariñ. Tey day bokk ci ñu suñu borom rëbb ci aaya boobu ñu waxoon la ci gannaaw. Te it ba ëllëg yawmal xiyaam dana bokk ci way perte ñi. Bokk na ba dee ci suñu borom, maanaam yi suñu borom di fayee kii dog ak bokk, mooy da koy xañ dugg àjjana ëllëg yawmal xiyaam ci tuur bu njëkk ba. Maanaam mën naa am dana dugg àjjana, waaye maanaam dana fi yéex a dugg. Ndax li yoon sant wax ci xadis ni bi mu leeral maanaam li Yàlla fayee ku dog ak bokk. Xadis ba ñu ngi ko net, ñu ngi koy jëlee ci ku muy wax Jubayr ibnu Mut'im radiyallahu anhu. Qaala qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: laa yadxul aljannata qaati'u rahim. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Mu ni Yonent bi sallallahu daa wax ne kuy dog ak bokk, kuy dog ak bokk du tàbbi àjjana, kuy dog ak bokk du tàbbi àjjana. Kon loolu day leeral kon danger bi nekkoon ci dog ak bokk, du waxee ne kon di wane ne kon bàkkaar la mag ci bàkkaar yu mag yi. Bokk na ba def ci ngëneel yi wala ba astaghfirullah ci li Yàlla fayee kuy dog ak bokk, mooy day gaawe ak mbugalam, day fay li mu koy fayee, da koy gaawe fii ci àdduna, da koy gaawe ak mbugalam ci àdduna. Te loolu xadis la boo xam ne nii ñu ngi ko jëlee ci Nufay ibnu Xaaris at-Thaqafi radiyallahu anhu, mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne: ma min danbin ajdaru an yuajjila Allahu li saaxibi al-uqubata fi dunya ma'a ma yudaxiru lahu fi al-axira min al-baxyi wa qati'ati rahim. Rawahu Tirmisi wa saxahu al Albaniyu. Mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne amul benn bàkkaar bu gën a yeeyoo suñu borom gaawee borom am mbugalam ci àdduna ak ànd ak lam ko dencal ëllëg yawmal xiyaam ci àllaaxira, ci dog ak bokk wala bokk ci bew, maanaam wala bokk ci tooñ sa mbokkum nit, maanaam ci tooñ daal, ci tooñ ak dog ak bokk. Kon tooñ ak dog ak bokk bokk na bàkkaar la yoo xam ne suñu borom day gaawee ak fayam fii ci àdduna, tooñ ak dog ak bokk. Ba tey mu wax ci beneen xadis boo xam ñu ngi ko jël ci Xaasim ibnu Abdurahman, mu wax ne: man qataxa rahiman aw xalafa ala yaminin fajiratin ra'a wabaluhu qabla an yamut. Rawahu Buxaari fil adabil mufrad wala fi taarix boobu afan. Muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne képp koom yaa ngi dog ak bokk mbaa ngay giñ giñ loo xam ne giñ lu dul dëgg la, da nga gis maanaam alkandeem wala ak fayam fii ci àdduna bala ngaa faatu. Kon bokk na ci Yàlla fayee kuy dog ak bokk, kon mooy day gaawe am mbugalam fii ci àdduna. Ba tey bokk na xaddis bi tegtale maanaam kuy dog ak bokk suñu borom day gaawe ak fayam ci àdduna, wala boo bokk na ci Yàlla fayee kuy dog ak bokk mooy suñu borom du nangu ay jëfam, maanaam lu mu jëf Yàlla du ko nangu. Te loolu xadis boobu ñu ngi ko jël Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne: inna a'mala bani aadama tuxradu kulla xamiisin laylatal jumaa fala yuqbalu amalu qaati'i rahim. Rawahu Ahmad. Mu ne Yonent sallallahu alayhi wasallam daa wax ne doomu aadama yi seen jëf suñu borom da koy gaaral alxames bu jot ci guddig àjjuma bu jot, maanaam guddig àjjuma bu jot daal suñu borom day gaaral jëfi jaam yi, di ko xool maanaam jëf yi. Su ci gisee dog ak bokk nag, boobaa jëf jooju da koy delloo, maanaam du ko nangu. Kon nag dog ak bokk bokk na ci li tax kon nit ki duñ nangu jëfam. Doon da jëf jëf sax nekk na jëf ju wér, maanaam jaam Yàlla maanaam wér na, def na ko nam ko war a defee, ndax maanaam wérug jaam Yàlla ak ñàkk gaa nangu ak tàqu amu ci. Mi ngi mel ne koo xam da ngaa dafa mas naan sàngara, koo xam da ngaa mas naan sàngara ab benn yoon ci sa dund, da nga toog 40 fan loo julli suñu borom du ko nangu. Doon sax julli wér na, yaa ngi ko julli maanaam na mu waree, du tee suñu borom du nangu julli yooyu, ndax sàngara soosu nga naan. Ki dog ak bokki noonu la, lu bokk maanaam ki dog ak bokk bokk jaam Yàlla gu mu def lu mu wér wér suñu borom du nangu jaam Yàlla googu lu daa tuub. Kon xam naa ñu ñëw juróomeel tomb bi, te mooy bokk yi nga xam ne kon ñoo xamee àq ak jokk, ñoom lañu war a jokk. Cheikh Ibnu Baas rahimahullahu taala dafa wax ne: al arxaamu huma al aqaaribu min jihatil ummi wa min jihatil abi, fal aba wal ummahaatu wal ajdaadu wal jaddaatu arxaam, wal awlaadu wa awlaaduhum min dukurin wa inaas, wa awlaadul banaati kulluhum arxaam, wa hakada al ixwatu wal axawaatu wa awlaaduhum arxaam, wa hakada al amaamu wal xammaat wal axwaal wal xaalaatu wa awlaaduhum arxaam. Ibnu Baas rahimahullah daa wax ne bokk yi mooy ñii: bu dee ci wetuk baay Maa mooy jege ñaale yi ci wetu baay ak ci wetu ndey, te mooy baay yi ak ndey yi ak maam yu góor yi ak maam yu jigéen ñëpp ci bokk yi lañ bokk. Doom yi ak seeni doom muy sët yi, góor ñi ak jigéen ñi ñëpp, ak doom yi jigéen ñi seeni sët, ñoom it ñëpp ci bokk yi lañ bokk. Ni ki noonu mbokk yu góor yi ak mbokk yu jigéen ñi ak seeni doom muy jarabaat yi, ñoom ñëpp ci mbokk yi lañ bokk. Ni ki noonu baay tax yi ak bàjjen yi ak nijaay ak tante yi ñëpp ci mbokk yi lañ bokk ak seeni doom, doomi baay tax yeeg doomi nijaay, doomi tante yi ñëpp ci bokk yi lañ bokk. Ñoom ñëpp kuy jokk ak bokk war nga leen cee boole waale. Ginnaaw nit nag mënut a jokk ay bokkam lu daa xaw kon dafa xam aw askanam. Kon foofu kon la njariñul xamul askan di la maanaam di feeñe. Te it day war ci doomu aadama maanaam nit ki mu xam lu ay askanam, maanaam xam lu ci lu mu mën a jokk aw maanaam ay bokkam. Comme ni ko xaaxira ba xaaxira usul la mu waxe ni maa laa yatim alwaajib illaa bi fa huwa waajibun. Ginnaaw jokk ak bokk dafa nekk lu war te mënut a du da ngaa xam ki ngay jokk ku mu doon, kon xam lu saw askan dana dimbali kon nga mën a taxawee warugar boo xam dañ koo gàlla ci saw loos. Waaw, moo tax Yonent bi sallam kon daan soñu jullit ñi ci lenn ci xadisam ñuy xam lu seen askan. Bokkoon na xadis yooyee xadis bi nga xam ne Tirmisi yi indi na ko ak Ahmad, jële ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu, moo wax ne xaala alayhi salaatu wasalaam: ta'allamu min ansaabikum maa tasiluna bihi arhamakum. Nu ngeen xam lu ci seen askan lu ngeen mën a jokke seeni bokk. Kon nit ku ne war ngaa xam lu ci sa askan loo mën a jokke sag bokk. Ba tey jëleen ji ku ñuy wax Jubayru ibnu Mut'im radiyallahu anhu, mu wax ne dégg na Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu mu wax muy wax ne: ta'allamu ansaabakum summa silu arhamakum, wallahi innahu la yakun bayna rajuli wa bayna axihi ash-shay'u walaw ya'lamu alladi baynahu wa baynahu min daaxili rahim la awsahahu dalika an intihaakihi. Mi ngi ci adab mufrad bu imam Buxaari. Mu ne yonent Omar bokk Jubayru ibnu Mut'im moo wax ni daa dégg Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu muy wax ne na ngeen xam ne ci seen askan lu ngeen mën a jokke, war na ngeen xam ne seen askan bokk, topp ngeen jokk seeni bokk, maanaam na ngeen xam ne seen askan mooy tax ngeen mën a jokk seeni bokk. Mu ne ginnaaw ci léegi ginnaaw ci sunu borom ne kat nit ki dana séq ak mbokkam ci ab xulu akub jàppante loo xam ne bu xamoon lañ séq ci bokk, kon boobaa loola dana ko jaaje ba du xotti war may bokk googe. Léeg-léeg nit dana jàppante ak nit di jëflante mu jëflante bu ñaaw te ñàkk a xam lañ séq ci bokk moo tax, waaye bu ko xamoon kon loola dana ko tere muy xotti war may bokk ga. Moo tax mag ñu baax ñi ngir dégguñ déggoon diine ak seen taxawaay ba rafet ci wàllu bokk, amoon nañ pratique bu rafet rafet ci xadis boobu. Ndax gannaaw ba nga xam ne daanañ rafetal ak bokk, daan ko sàmm na mu waree di matal ay àqam, dañ caa boole woon di xiital seenu njaboot ci maanaam ci jokk ak bokk. Daan leen yóbbaale bu ñuy dem di siyaare ji seen lenn yi ci seen maanaam ci seen mbokk yi, bu ñuy siyaare seen lenn ci mbokk yi yóbbaale seen njaboot googee, di leen xamalante ak ñoom ngir ñu mën koo tàmm ba mën koo màggaale ba bu ëllëgee ñu mën a taxaw seen taxawaay, bu ñu fi jógee ñuy taxaw taxawaay boobu. Moo tax kon tour de famille yi ñu def nii ci jamono yi moom it lu am solo la, ndax it ak xamante ngi ci, te it jëflante njëkk dana ci juddoo. Kon tour de famille yooyu lu baax a baax la, ndax dana dundal ko ruug bokk. Waaye ci kaw nag ñu sàmmonteeg moom, ñu cey sàmmonteeg njàngaleem islaam. Waaw, ndax it léeg-léeg nga dem ci tour de famille yoo xam daanaka góor ñi dañuy jaxasoo ak jigéen ñi, doy na waar. Jigéen ñaar lañ war a soloo day xaw a des. Waaw, su ko defee léeg-léeg sax ñu joxante loxo ak di kaf ak dëree ba ci tàppante satante, loolu nag bokkul ci jikko yi lislaam. Kon moo tax tur yooyu bu ñu ci doon bàyyi xel njàngaleem lislaam, di sàmmonteeg fexe ba muy dëppoo ak lislaam dana baax lool. Ñu ñëw kon ci melokaani jokk ak bokk. Kon xam melokaani jokk ak bokk bokk na ci mbir yi am solo yi, ndax it amul genn yàlla, amul genn jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi lu dul bu war na ci nit ki maanaam mu xam melokaan mu koy defee ngir mën koo jox àqam, bu koy def maanaam mën koo jox àqam ngir mu mën a sell. Bokk na ci melokaan yooyu bi ci njëkk te gën caa mat nag, te bu ñu wax jokk ak bokk sax daanaka mooy dëgg-dëgg jokk ak bokk, mooy silatu rahim maha man xataxa, may jokk sag bokk, maanaam ki sa mbokk mi daf laa dagg bàyyi la, yow nga di ko jokk. Rot na ci xadis wala ci waaw rot na ci xadis buñ jëlee ci Abdullah ibnu Hamrin radiyallahu anhuma, mu wax ne xaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: laysa alwaasilu bil mukaafi walakin alwaasil alladi ida qutiat rahimuhu wasalaha, rawahu Buxaari. Mu ne kii jokk ak bokk daal nekkul ki nga xam day xaar ba nga ñëw jokk ko, maanaam mu doog a jóg maanaam fay la daal lay jokk yow it. Waaye ki jokk ak bokk dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne ak bokk xaaru ca kenn, day xam ne rek yàlla moo ko digle lu war la, su ko defee mu di ko def, moo xam jokk na moo xam jokkuñu ko. Nee na kooku mooy kii jokk ak bokk dëgg-dëgg. Teewul nag ki ci des ba tey buñ ko jokkee, maanaam fekkee dañ koo jokk mu dem jóg jokk ko jokk ba tey loolu jokk ak bokk la. Waaye bi gën a mat mooy bi nga xam ne moom Ki nga xam ne moom xaaru ci kenn, moom daa xam ndigal suñu borom rek la mu di ko def ngir loolu. Kon xadis boobu kon mi ngi leer leer gu mat sëkk ak di soññee kon jokk ak bokk ak matal ay àqam. Kon koo xam ne nag yaa ngi jokk sag bokk te doo ci xaar kenn, kon yaay kiy jokk ak bokk dëgg-dëgg. Xam naa ñu kii rek wax benn tomb te xam naa te tënk waxtaan yi yemale foofu ndax waxtu wi daa xaw a jege moo tax. Ñaareelu melokaani ci melokaani jokk ak bokk mooy mën nga cee lare maanaam ñaari yiw. Lare mooy sànni jamono ñaar, mën nga cee lare ñaari yiw moom jokk ak bokk. Te mooy li ñuy wax sadaqatu ala dawi rahim, mooy sarax sag bokk. Loolu xadis la boobu ñu ngi ko jëlee ci Salmaan ibnu Hamid ad-Dabbi radiyallahu anhu taala anhu, moo wax ne xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: inna sadaqata ala al miskina sadaqa wa ala di rahimi isnataani sadaqatun wa sila. Mu ne sa mbokk mu jege ñaale boo ko joxee ab sarax loolu ab wala boog ab miskin ku ñàkk boog boo ko joxee ab sarax loolu ab sarax rek la, maanaam benn tuyaaba nga cay am. Waaye sa mbokkum jege ñaale la boo ko saraxee moom dañ li bindal ñaari tuyaab, mooy dañ li bindal yoolub sarax ak yoolub jokk ak bokk. Su fekkee ki nga jokkoon daa nekk koo xam dafa aajo, mooy dafa nekk ku ñàkk, kon loolu bala la nga ko jox kon ab sarax lay tudd, wala boog mu nekk hadiya bu fekkee daa nekk koo xam daal ñàkkul. Kon loolu mooy xam naa jokk ak bokk. Xam naa li ci war a andi des bari na, waaye waxtu moo maanaam moo xaw a gàtt te du jaxaaj. Kon dañ ko yemale foofu rek. Xam naa di wax ne daal jokk ak bokk lu Yàlla fonk la, lu suñu boroom maam teg ci place ba kawe kawe la. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax, fexe ba daal mbokk ñu rafetal ko nam gën a maanaam mate. Ku ci am nga bokk ne nga fexe maanaam la war sa diggante say bokk nga di ko def ci anam gëm, maanaam ci anam gëm gën a mate, ndax tiyaab ji ci nekk moom mënee su ko wax, waaye ñàkk gaajoo kit wax nañu mbugal mu metti metti la war a la yemal xiyaam koy loolu dara jëru ko. Kon nañu gën a rafetal bokk bu baax a baax. Kon ñoo ngi jégal ci waxtaan yi, xam naa waxtu bi moo xaw a tënku moo tax ba li ci des mënuma, li ci des mënu cee xaj. Kon ñoo ngi koy yemale foofu rek, di ñaan ñëpp jàmm, di ñaan su borom mu may ñu lim digle ci maanaam lim digle ci jokk ak bokk ñu def ko maanaam ci nam ko diglee ci anam gëm gën a mate. Di ñaan mu sunu borom mu def ñu tawfeex ci loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëñ Modou. Defe naa ku doon diglu waxtaan wi doon ko teewlu da nga yëg ne tomb la boo xam ne leeral na ko ca dëgg-dëgg anam nga gën a mat, fam ko tàmbalee ci ak fi mu ko daanelee, leeral bu baax solos jokk ak mbokk ak taxawaay bu rëy bi nga xam ne am na ko ci lislaam, ak ni ko borom bi subhaanahu wa taala fonke, ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonke, ak ni ko suñu borom leere ci ayat alquran yu bari, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci ay ahadis yu bëree bëri bëri. Mag ñi nga xam ne ñoom lañ doon roy, ñoom itam ñu am ci ay taxawaay yu kawe ba seeni mbind loolu daanaka moo ko fees dell dell. Gis mi sëriñ bi radiyallahu taala anhu boo jëmee ca Matlabul Fawzayni ma ngay ñaan boroomam mu musal sawara ci képp koo xam ne aju na ci moom, moo xam muy mbokkam mu ko jege wala muy mbokkam mu ko sori. Wasrif xasaaba naari xan jumlati man bi yataxallaqu min am na isaman wa jumlatil ixwaani la wax la caa teg min aqaaribi ci jege ñaaleem fit tiini aw fit diini, moo xam dañ koo jege ci wàllu askan wala sax ci wàllu diine képp la, waaw, wala ajaani bi ak sax ñu ko sori far. Su ne kon jokk ak mbokk lu am solo la, lu diis diis la ci lislaam, loo xam ne boo ko jokkee Yàlla jokk la, waaye nag soo ko dagee Yàlla rëbb la. Loolu kon lu lay tegtal ne kon jokk mbokk ponk la boo xam ne kenn ku nekk war na cee taxaw bàyyi ca bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, rawatina jamono ji nga xam ne sax léegi nit ñi damay jël la jokk ak mbokk waaye dañ ko far yàq sax nag far. Kon loolu suñu moru tomb la bu am njariñ boo xam ne kenn ku nekk war na koo gën a bàyyi xel bu baax, te xam ne xataay waxtu wi sax moo tax, waaye liñ ci ya waajaloon ëppoon na lool. Kon dañ jox rek suñ ñoogu mu def commentaire ci mawdu bi, su ko defee léegi ñu yëkkati jotaay bi. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala Mustafa alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jërëjëfati ci leeral bi nga leeral waxtaan wi ak tomb bu am solo bi nga ci jël, te mawdu bi nga xam ne mooy silatu rahimi, leeralal nga ñu lu muy tekki ci kàllaama arab ak lu muy tekki ci sharia, waaye leeralal nga itam nag yónnente bi mooy tandikuloo gu mooy tandikuloo lool ñu bañ koo def.
Wax nañu itam ay ngëneel yu baree bari yu ci nekk, waaye wax na itam ay tëkkoo yu baree bari yu nekk ci dagg ko. Leen lu nekk nga indi ci ay ayaat yu baree bari, indi ci ay hadis yu baree bari ci waxtaan leer nañ ñi. Kon yal na borom bi def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dégg te buñ jéggee jëfe, topp la ci gën a rafet. Hadis yi ngi ci indi ay yëpp, boo seetee ñaari ay ak ñaari hadis rek, xam ne ci des yëpp daanaka day delluwaat ci loolu. Borom bi fi mu waxee ne ci suuratu Nisa ne: yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaan wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham, tasaaluuna bihi wal arham. Xam ne kon bi mu diglee ñu ragal ko moom jëmmam, maam tem ci ndigalam, bàyyi tere yi, digle na ne itam ñu fexe ba jokk ak mbokk ci nam gën a mate ak nam gën a rafete. Al arham, xam ne baatu arham boobu di nga ko waxee fenn fu nekk dikk na fa, bokk na ci ngëneelam bi lépp lu baax rek daanaka lëkkale nañ ko ak silatu rahim yi. Waaye safaan bi itam nag, lépp luy safaan bi rek daanaka yëkkale nañ ko itam ak dagg ak mbokk ci tëkku yaag yooyu. Nga xam ne kon silatu rahim yi lu war la ci wet gu ci nekk, ci jullit bu nekk war na la lool. Te hadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Hadis boo ko seetee, hadis la bu wér boo xam ne imaam Buxaari ak imaam Muslim nettali nañ ko. Hadis bi boo gisee da ngay gis ne sallallahu alayhi wa sallam fii mi ngi ñuy soññi ci ñu jokk ak mbokk. Ak itam wax nañu itam nag li nga xamante ne mooy jëriñ jokk mbokk. Nee na bokk na ci njëriñ ya, day baril sa wërsëg, day dolli barke ca wërsëg ba. Te nee na itam bokk na ca loolu, day feetal dundug nit ki ci barke itam, day riisal ak dundug waa ji ci àddina bi, ci wattu gi mu koy wattul ak wéram, ak yeexal gi muy yeexal yëpp ak digam. Kon day tax nga am ak wér gi yaram, day tax sab dig yeex, day dañ ci yow, day dindi ci yow itam lu baree baree bari ci balaa yi, day dàqal balaa yi, day waral ci yow itam jege ñaal yi dañ lay sopp ndax ñaan gi ñu lay ñaanal. Te moom jokko ak mbokk nag dina nekk ci nga di wax wax ju rafet, bañ koo dagg itam mbokk mi, ni ki itam di indi di ko jox alal joo am, di àggale ca moom lépp loo mën a àggale ci moom, moo xam ci sa personnalité nga koy def wala sa barke boo am, ak di ko jañal it, di ko indi itam bépp, di ko fajal ay aajoom lépp loo ca man. Kon moom jokku mbokk gis nañ ne dana dolli wërsëg, di yokk ab dund, di dëgëral relation yi diggante nit ñi, famille bi ak mujtama bi yépp. Ni ki yooyu itam dana tax itam ngay am aw yiw ak rafetal, dana tax nit ki def aw yiw ak di rafetal jëm ci itam mbokkam yépp. Kon gis nañ ne ku am xel moom du xañ boppam yoolu yokku mbokk ci layee ne kat ñeneen ñi defuñu ko. Maanaam yow boo amee xel xam ne ndigal borom bi la, lim ci wax lépp ci ay yiw, nga xam ne lënkale ne ko lépp lu baax, dagg itam lënkale ne ko lépp luy mbas ak loolu. Kon yow ñàkk góor ñi ñàkk def sax bu mu tee nga def ko. Kon ñu gis ne jullit bu nekk war na ci yow, ndigal la ci yow lu jógee ci borom bi sallallahu alayhi wasallam jottalee ko, ngay jokk sa mbokk ci népp na nga ko mane, waaye di moytandiku itam lépp luy xajamal lool ci népp na nga ko mane itam nag. Nga xam ne ndigal moom jëfe rek moo ci war, doonaka ndigal lu ne sax mën ngaa xam sabab ba, waaye ndigal moom ci diggante nit ki ak borom bi mooy jëfe moo ca war, te xam ne lépp lu mu digle kat moom njëriñ rek lay doon ba faw, waaye ñàkk gaa defe itam nag ay lor lay doon ba faw. Kon gis nañ ne itam li mu waxoon ci ngëneel yépp ci mbokk, gis nañ ne indi na ci itam ay tëkkoo ci ñàkk gaa def. Nee na ku du jokk ak mbokk, Yàlla day def ci moom du doon kuy bëgg a jëblu ci aw yiw, day def itam day bëgg safaanu lu baax bi nga xam ne lu borom bi bañ la, waaye day waral perte gu rëy rëy, ndax day def lépp lu mu def ginnaaw moom bu ko jokkee borom bi jokk ko, bu ko jokkul borom bi duutu ko jokk, kon dara baaxut. Ku borom bi dagg sa bopp moom dara baaxut ci yow. Day tax itam kiy dagg mbokk ki du dugg àjjana itam. Kon day tax itam borom bi day gaawee mbugalam fii ci àddina balaa dem fenn.
Te day tax itam du nangu ak jaamoom. Kon ñu xam ne kon ñàkk a jokk ak mbokk la ca nekk jar nañ moytandiku lool. Mbokk nag boo ko seetee bari na lool lool lool, waaye gëm ci gën a jekk nag mooy wax ni ñi la jege nag, xam ne baatu Alxuraan tudd na ci hadis yu baree bari, sil qurba, sil qurba yu baree bari yëpp jublu ci ak mbokk, waaye ndigal lu dikkul ne daa fedd la baax te la cay teg boo ko seetee day doon lu baax rek. Kon ñu gën a góorgóorlu bopp bu baax ci bokk ak mbokk, ndax nit ñi buñ bokkee luñ mënta séddoo te Yàlla boole ñu ko, loolu toppatoo rek moo ci waral ak rafetal. Lépp lum ñu boole nag te mënuñu koo séddoo, loola lu ñu war a jokkule di ko rafetal, def lu koy rafetal, te lépp lu koy xajamal loola ñu moytandi ko. Moo xam diggante nit ñi ak nit ñi la, moo xam diggante jamaa ak jamaa la, moo xam diggante réew ak réew la, moo xam diggante lu mën di doon daal, rafetal gi moo ci war, ndax mooy ndigal te mooy njëriñ tey ëllëg. Kon xam naa bañ a guddal rek, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di sant bu baax sëñ Modou ci waxtaan rafet gum rafet ak tey gum tege ci aw yoon. Di ñaan mbokk itam ñu jéem a teewe jataay yi di ko diglu, te xam ne itam agsi ci biir jàkka ji itam nag moo gën moom, ndaxte nekk ci biti jàkka ja moom baax na, waaye agsi gën, te baax ak gën buñ dajee ñu jël gën, gën gi mooy agsi ci biir jàkka ji diglu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Xam naa ñu njëkkante waxtu bi kon rek di wax mbokk yi ñu waajal dog yi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir jumaa ji itam, nañ ko xaar te xam ne nit ñi doo nga tax ñu def ko. Kon bisimilah, kon jox sëñ Moussa kàddu gi mu sant ci ay kàddu bala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Kàddu yi ma ci yëkkate kàddu yi cant rek la nag, yoo xam ne moo koy jëmale ci mbooleem ñi taxawee waxtaan wi, di ci jiital sëñ Modou Jiite mi nga xam ne moo doon def waxtaanu tey bi ci silatu rahim, di thème bu mat a bàyyi xel bu baax a baax. Te wax dëgg Yàlla leeral na bam leer, leer na ko, leeral na ko bam leer naññi. Li ci des mooy rek yu mel nii buñ ko dee def dafay am solo lool, nit ñi itam di ko bàyyi xel, ndax bari na barab yu ñu koy def, yu ñu koy taxawee, waaye bu ñu sañoon nit ñi daal ñu gën koo bàyyi xel, di ko teewe, di ko déglu, di ko jariñoo, ndax lu baax buñ ko dee faram-fàcce ki xamut war na caa mën a xame, bu xamee itam mën a jariñu. Ndax li ñu doon waxtaan muy ak bokk, jokk ko bala nga koo mën dëgg-dëgg da ngaa xam, da nga koo xam, maanaam da ngaa xam ñi nga bokkal. Waaye nit bu ngeen bokkoon te xamoo lu ngeen bokkee doo ko mën a jokk. Kon xam gi, xam ñi nga bokkal, jóg dox cee jéego ba xam say bokk bu baax a baax, mooy tax nga mën leen a jokk. Ndax Yàlla sunu borom moo nu ko sant. Jokk ga itam lu yaatu la, kenn ku nekk rek la ko Yàlla jox ci lay mën a jokkee. Am na ñoo xam ne am xel la leen Yàlla jox, am na ñoo xam ne xam-xam la leen Yàlla jox, am na ñoo xam ne alal la leen Yàlla jox, am na ñoo xam ne kàttan la leen Yàlla jox, am na ñoo xam ne xañ ne métier la leen Yàlla jox. Ku ci ne rek la la Yàlla jox ci nga mën a jokke sag bokk. Jokk na bu ñu ko waxee mooy lu dog la ñuy jokk, waaye lu dogut duñu desu ko jokk. Mel ne nit ki tey bu fekkee sa mbokk la, du la seet si, yëgu la, faalewu la, yow nga jóg di ko yëg, di ko jóg di ko seeti, di ko nemmiku, loolu mooy jokk. Waaye nit ki di la seet si nga di ko seeti, loolu daanaka fayante la rek. Kon loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. Nit diw faalewut kenn, wala diw du dem ci kenn, wala du seeti kenn, tax yow doo dem ci moom, boobaa yow jokkook bokk. Kon jokk gi mooy ki ko dog, nga xam ne wóor na ne da ko dog, yow nga jóg di ko jokk, nga jóg jokk ko ba melaat na meloon. Loolu moo tax bàyyi xel. Kon waxtaan wi wax dëgg loolu lépp sëñ Modou leeral na ko. Ñoo ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla defal la tawfeex, defal ko mbooleem ñi nga bokk liggéey bi. Waaye lépp rafet na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, amiin, amiin. Amiin yaa rabbal, amiin, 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 amiin yaa rabbal aalamiin.